Tabaski 7 fan ci weeru juin lay doon. Loolee kon la commission bi daal di fésal gannaaw bi ñu dajee seen biir ba noppi ne gis nañu weer wi. Imam Omar Diène mi ko jiite daal di yëkkati ci ay xibaar, ñu teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Mbokku jullit yi, mbokku ilimaan yi, mbokki Sénégal, ñu ngi sant Yàlla suñu Borom, di julli ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam, di leen andil xibaaru weer wi. Séntu nañ ko ci bésu tey bii, séntu lu it nañ ko ci réew mi yëpp. Jot nañu xibaar yu bari yu egsi ci ñun, war nañu weer bi feeñ na, jóge ci kër xalif généraux yëpp. Ñu juboo ceeg ñoom it, juboo ceeg imam yi nga xam ne ñu ngi ci 14 régions yi ak 46 départements yi, ñëpp dëggal ne weer bi feeñ na. Kon nag bu fekkee ne noonu la te it noonu la, alxames 29 mooy nekk fan bu jëkk ci weeru aj bi wala weeru Tabaski ji. Ñu jàpp ne samedi 7 juin 2025 mooy nekk bésu julli ji, maanaam ñu koy wax bésu Tabaski ji. Samedi 7 fan ci weeru juin bi ñu nekk mooy nekk bésu Tabaski ji, incha Allah. Ñu ñaanal ñëpp jàmm ak salaam bu ànd ak sutura ak barke ci suñu réew ak réew yi ñu wër yëpp ak jullit yëpp. Di ñaan it Yàlla nangul ñu te barkeelal ñu, Yàlla nga ko julli ay yoon.
Kuréel gi nekk kon ñi ëpp ci jullit yi ci réew mi di julli kon 7 fan ci weeru juin. Démb itam Coordination des musulmans du Sénégal wax na ni ñoom ci àjjuma bi 6 fan ci weeru juin la ñuy julli. Ñu jëm kon ci ñaari tabaski. Accident bu metti bu am ca Diop Kounda, ca commune bu Faoune ca Sédhiou. Benn oto kon sept place la moo fa fiir benn xale bu góor, mu daal di faatu ci saase. Waral itam baskan wa di naqarlu bu baax a baax kon boobule route nationale numéro 4, xel yi nga xam si kon ñoom la fa oto di jaare, ba tax kon ñu daal di fay taal ay pono ngir ñu dégg leen. Ngir dialogue bi nga xam si njiitu réew mi di président Diomaye Faye moo ko woote daal dinay door niki tey ji ca Diamniadio, nara dem nag ba 4 fan ci weeru juin. Tey ji waxtaan nañ fa ponk yu bare bari, li ci ëpp nag wàllu politique la. Waral ba kon yeneen i kuréel yi ne ñoom dese nañ caa gis seen bopp. Bokk na ca waa Force paysanne, teewoon na fa Abdou Diouf Diagne.
Rose Wardini bokk ci way politique yi nga xam ne ñëw nañu wuyu si wooteeb njiitu réew mi, jàpp nag ne xelam daal dinay dal ginnaaw bi nga xam ne nag daal dina koy déglu.
Dalal na suma xel parce que suma préoccupation yi ma amoon yépp, moom wax na ko ci discours am, mooy daanaka lépp li nga xam ne dina fi jot muy consensus fort, dina ko jël appliquer ko pour que ñu mun ko respecter.
Candidature am nag ñu gàntaloon ko ci élection présidentielle yi ñu weesu. Ibrahima Sissoko nag moom li mu bëgg moo ñu gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy candidat indépendant yi.
Te soo xoolee ñin li ñu recalé woon, c'est problème mu parrainage la woon, mais ni ko parrainage nu mu demee woon déjà baaxul. Donc lii baax na tey ñu waxtaanee ko, teg waxtaanee ci parrainage yi, waxtaanee ci processus électoral bi, waxtaanee lépp loo xam tey nañu permettre ñu mën a teg xam ne ëllëg du mën a am ay parparloo, du mën a am ay xëccoo.
Ci discours am nag njiitu réew mi xamle ne 386 partis politiques yoo xam ñoo nekk ci biir réew mi, 14 képp ñoom ñoo ci nekk en règle. Ki jiite parti Ensemble Sénégal nag jàpp ne moom ànd na ak njiitu réew mi ngir nag ñu daal di wàññi parti politique yi.
Ci dialogue bi dañuy inscrire ci commission yi, ñu débattre ci thème yi yëpp, moo rationalisation parti politique yi. Président wax na ci discours am parti yi dañu bari, mais je pense que loolu yëpp il faut ñu xoolaat ko, ñu encadrer ko pour que parti yëpp mun a respecter réglementation bi.
Président Force paysanne nag moom bokkut ak ñoom gis-gis. Moom sax dafa dem ba jàpp ne dialogue bile way politique yi képp ñoo tax ñu daal di koy amal, dañ cee bedd ñu bëri ci askan wi.
Am na ñoo xam ne nag fi mu ne ni ay politiciens lañ foog ne Sénégal daal diggante aéroport Blaise Diagne la yem, primature, Assemblée nationale, présidence de la République, léeg-léeg ñu boole ci obélisque wala Rëbës gañ leen yóbbu. Ñun nag dañoo jàpp ne tool yii, winde yii, tefes yii mooy Sénégal. Tey boo xoolee ni ñuy joxee kaddu yi rek, da ngay jàpp ne boolewul lu ci. Bu fekkee dañoo dem nag ba jël yëf yi def ko ni rek lawbe ak mbaamam, naa fexe daal ba jekko sama mbaam mi wutaat sama yet wu rëgër rek toog seen kaw, amaguñu jàmm ji ni laaj.
Dialogue bi nag dina daal di wéy ba 4 fan ci weeru juin ci centre de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Dialogue boobee nag lu gàtt gàtt juróomi ministre yi Macky Sall teewoon na fa, te it am na ci ñoo xam si ci APR la ñu bokk. Tax waa APR ne ñoom yabalun leen fa, ndax nag boobule dialogue amul benn yoon boo xam ni jot nañ TDR yi, tax ñu daal di weddi. Président groupe parlementaire bu PASTEF moom Abdou Mbow daal di ci yokku ne la fa tukkee nanu ko jaaral ci ab référendum, bañ koo yóbbu ca Assemblée nationale bi mu jàpp ni ñoom ñoo fa am majorité, luñ bëgg mu jàll fa moo fay jàll. Abdou Mbow, porte parole adjoint bu APR, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi séq ak Ibrahima Diame, ndax mooy nekk gan gi.
Ne APR teewul ci dialogue ba, yónneewu fa. Loolu dama bëgg mu leer, parce que ñun suñu parti dañu décider ne demuñu dialogue bi Yónneewuñu fa. Ñi fa dem sax dégg nga leen ñu wax ne ñoom représenté wuñu APR. Loolu aussi il faut que vraiment mu leer.
Mais dafa mel ni ñoom respecté wuñu seen
Waa, déggoo li ma wax. Xam nga dama ne da nga laaj APR, ma ne la APR demul, yónneewul.
Waaw.
Loolu dama bëgg vraiment mu leer.
Ñi fa teew nag, nan la ko APR jàngate?
Waaw, xam nga déggoo li ma wax. Yow, man porte parole adjoint APR la. APR demul, yónneewul. Leneen li nga xamante ni nag keneen moo ko def, boo ko gisee nga laaj ko ko. Pour ñëwaat nag ci li nga wax léegi. Ndax dégg nga ñoom président groupe parlementaire bi ne parti yépp jot nañ terme de référence. Loolu dëppoowul ak li am, ndax loolu bu ko waxee waxul dëgg. Ndax ñun ñi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo def ñuy première parti bu opposition ci wàllu baat, loolu defuñu ko suñu bopp. Sénégalais yi dañoo dem élection, ñu jox ñu ay baat ne ñu yéen ñi bu ñuy passé yéen a ci topp, yéen la ñu wóolu. Bi ñuy yónnee ay termes de référence, yónnee nañ ko parti yépp, ñun yónnee wuñ ko. Mais dama ne bu fekkee ne ils sont courageux te li ñuy wax dëgg la ci ñoom, bu ñu amee lu ñu bëgg a soppi, nañu dem ci peuple bi def référendum comme ni ko président Macky Sall defoon. Sénégalais yi ne kat d'accord nañ wala d'accorduñu.
Abdou Mbow ak Ibrahima Diame, waxtaan wi dina gën a yaatu ci njeextalul xibaar yi. Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall moom ku nekk jël nga sa yoonu bopp ci wàllu politique. Tey jii la moom mi fi nekkoon maire bu Dakar, Barthélémy Dias, daal di nag fésal mouvement politique bi mu taxawal, duppee ko Sénégal bi ñu bokk. Mu dox nag jëm ci 2029, ne dina bay waaram. Daal dinay wax itam ne askan wi faw ñu daal di gën a booloo, xippi xool ni nguur gi fi nekk dañoo tële ndongo ka.
Ñëwuma fi nag tey ngir.
Barthélémy Dias daal di jël yoonu boppam ci wàllu politique, dëggal ni daal dinay tàqalikoot Khalifa Sall, moom mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru, daal di taxawal nag mouvement bu yees bu ñu tuddee Sénégal bi ñu bokk.
Kon nag li may door tey, ñu ñëpp a ko bokk.
Ci biir kàddoom, Barthélémy Dias dellusiwaat ci tolluwaay réew mi, mu ni kat ak fii jamono toll, ku ne xam na ni réew mi féppay metti.
Réew mi ñu mel ni cin bu bax, fépp tàng, ko wax ak ko waxul, fépp tàng jër.
Waaye li ci gën a doyatiwaar ci jafe-jafe yi sénégalais di dund, Barthélémy Dias jàpp ni kat mooy di ni waxi kese ci ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi daa feesul biir.
Ñuy wax ay waxu pétrole, dañu bëgg a gëm ne ni que Sénégal ñëpp ngi gis seen bopp ci njiit yu fi ilif Sénégal. Ñuy woote ay croissance, dama ne ñuy toog fii tey di woote naataange biir Sénégal, xanaa du suñu Sénégal bii la ñuy wax? Te képp kuy sénégalais tey am nga tiitaange ci dëkk bi.
Ak fii jafe-jafe yi toll, Barthélémy Dias jàpp ni lenn kese moo war, mooy ñëpp booloo nag ngir fexe ba yëf yi daal dee soppiku.
Bis ni ki tey woo naa képp kuy sénégalais, tàllal ko suma loxo ndax ñu mën a soppi suñu taxawaay ak suñu doxalin ci nu ñuy gisee suñu réew. Kon nag maa ngi leen di woo ci li ngeen xam ne ni weesu na sama jëmm ji.
Discours am bi nag ñu mënees koo jàppee appel du 28 mai 2025. Moom Barthélémy Dias daal di posé acte boo xamante ni da koy may ngir mu daal di relancer waat lii di carrière politique am, donte ni moom maire bu Ndakaaru ba woon waxul nag li yéeneem dëgg-dëgg ci li nekk ci sunu kanam.
Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu amul gis-gis ci ëllëgu Sénégal.
Mu nekkoon kon ndongo ka ci faram fàcceek li nga xam si moo jëm ci Barthélémy Dias ak mouvement bi nga xam si moom la ko doon taxawal, moom la doon taxawal ni ki tey jii. Serigne Abdou Mbacké Ndaw moom daal dinay am ñetteelu prix bu ñetteelu édition internationale jëm ci wàllu climat, ñu duppee ko Green Eurasia. Loolu nag nga xam si commission économique boo ñoo ko daal di amal. Moom mi fi nekkoon maire bu Mbacké, nekk itam président Mouride Intelligence Laboratory, daal ñu daal di koy kon war koo jox bi lépp raaya ni ki 26 fan ci weeru juin, gannaaw nag liggéey bu yaatu boo xam si daal di na ko ci amal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci coowul suuf la amoon la am kon ca diggante Koutal Séeréer ak Njafat. Démb dégg ngeen askan wi fii nii ci suñuy antenne, ñu digtal leen ko, ñuy ñaxtu, wax lépp la leen naqari ba joxoñ ca baaraamu tuuma nag waa mairie ba. Waa mairie boobee nag ñoo ci andi ay leeral ca mbir ma ak na mu demee dëgg-dëgg. Babacar Ndaw moom mooy président commission domaniale ba, ñu teewlu kook Fatou Mbow.
Koutal Séeréer, lotissement bi c'est un lotissement de Koutal. Ñoo am arrêté, autorisation d'arrêté Numéro 018 271 mooy numéro d'autorisation de lotir bu Koutal. Ñu am ko en 2021. Bi ñu ko amee en 2021, procédure yi nga xam ne lotissement si la war a am yëpp ñu aw ko, mooy convoqué ñi nga xam ne ñooy propriétaire borom tool yi, ñu ñëw ñoom ñëpp, ñu toog waxtaan ba déggoo si lépp. Mais ñëpp ñu doon wax démb foofu si point de presse bi ñu doon def, ñëpp jël nañ seen kayit. Foogoon nañ ne état bu lotissement Koutal moom fàtte nañ ko, ñun tourné nañ page bi parce que ñu ngi si yeneen activité. Ñoom nag à chaque moment dañuy ñëw, xaj na dañoo gis ne régime dafa changé, régime ñëw na, mais nag dëkk bi moom dëkk droit la, dëkk yoon la. Koutal séeréer en vrai dire bayetuñ seen tool yi, parce que man li may wax, man témoin laa si li may wax. Seen chef de village ñëw na jël jiwu njaafat jaay ko, ay terrain jox nañ ko ko mu jël ko. Am na yoo xam ne sax am na nu mu si def, yëg nañ ko, xam nañ ko. Ñu ne nag dañuy def pression si population bi pour wax ne fii kenn du fi dugg. Dañ ko def teg ko si kayit yu leer, mooy que dañoo uti autorisation de lotir, uti délibération, ñëw lotissé, mu nekk une lotissement autorisé boo xam ne état moo yoxe ay kayitam. Kon donc amul lenn lu ñu mën a wax, ñun lépp lu ñuy wax ay preuve la, ay menaces ak yooyu nag ñun loolu nit ñi weesu nañ foofu. Non, taxawaay Astou Ndiaye moom teg naa ne taxaw na si bu yàgg, parce que oola waxtaan ñu def ay CRD, dem au niveau de gouvernance, dem préfecture, waxtaan si lotissement bi. À chaque moment bu ñu toogee si biir néeg waxtaan, bu ñu génnee wax leneen mbala def leneen. Maanaam ñoom daal seen propre intérêt bopp rek moo leen tax di dox, te benn famille la, mooy la famille Faye. Ñoom ñi ma la limal ñëpp ñu ngi jaay ay terrain yoo xam ne lotissé wuñ ko.
Ñu jógee Koutal jàll Koussanar di nekkee kon ci commune bu département bu Tambacounda. Foofu nag ñoom coowul jafe-jafe ndox la ñu amee, te itam nag nee nan 4 at a ngi nii ñuy dund lu ni mel. Kër gi nga xam si nag moo fa yore seddaleem ndox ma, moom la ñu cee joxoñ baaraamu tuuma ci yore na ko forage ya foofee. Taxit ñu ci doon ñaxtu di yëglu ci kanamu kilifa yi, ñu ni bu fekkee ne loolee lijjantiwu ko ba lépp jaar yoon, dinañ dakkal di fay facture yan leen di andil. Saliou Ñaxaso moom moo sàlloo seen kàddu, ñu teewlu ko Papa Seynou Diallo.
Dañ fi ñëw pour dénoncer li nga xam ne ni SOGES moom lañ ko seq. Bi muy jël forage bi, daf nañu woon dafa ñëw pour dimbale population bi, parce que ASUFOR yi ko yoroon, population buñ ko yoree ndimbal du ci am. Mais dañu gis ni ñoom biñ fi ñëwee ba léegi, li ñu wax dara taxawu ci. Li ñu gën a bëgg nag fi ñu toll nii mooy forage F2 bi, courant bi nañ ko wàccee ci nim gën a gaawee. Suñu groupe électrogène bi nga xam ne jëlee woon nañ ko fi yóbbu ko, nañ ñu indilaat encore groupe bu bees tax. Branchement sociaux yi nga xam ne ni dañ ko jël encaissé ko suñuy xaalis, xamuñu fan la nekk ba léegi. Bëgg nañ ci lu leer. Suñ facture forfaitaire bi nga xam ne ñoom dañoo ñëwoon pour dimbale ñu, ñëw ñu jël ko yokk ko. Lu nekkoon 4000 francs, nga ne yow dañuy wàññil, nga dem yokk ko ba 5000 francs. Kooku vraiment dañ ko métitlu. Te dañu gis ni bu njëkk bi ko ASUFOR yoree, bu ñuy branché pour dugal suñ biir kër yi, li nga doon fay, ñoom biñ ko ñëwee di nga fay au maximum trois fois de plus. Léegi nag ñun ak ki nga xam ne moom lañ jox suñ ndox muy OFOR, mu jox ko SOGES, nee nañu duñu arrêté xeex bi tant que dëkk, waxuma Koussanar de, village yi ñu wër amuñu ndox, ñun duñu bàyyi xeex. Donc te mënuñu accepter am ñaari forage. Bi ñu amee benn forage, ASUFOR yor ko, daawuñu am problème boobu. Tey ñu am ñaari forage ba pare di am problème mu ndox, loolu dañ naan carrément loolu ñun mënuñu ko accepter. Mooy que ni SOGES dafa ñëwoon pour dimbale population bi, mais dañoo ñëw pour arnaquer population bi. Ci kaw loolu, monsieur le maire, ñu ngi lay lancer appel, monsieur le sous-préfet. Xeex bi nag yàgg nañ ko xeex depuis 4 ans, amuñu ci solution. Fi ñu toll nii nag, étape bi buñ ci jógee amuñu solution, dañuy dem ci beneen étape. Suñu population sonn nañ te mënatuñu di fay facture te duñu am ndox.
Lu aju ci xeex wàllu sibiru, Sénégal ak Gambie daal di ci lëkkaloo ca frontière ba nag, ñi nga xam si ñoo fa yore kër docteur daal di séddale foofe ay sànke yu bare bari. Mébét li loole képp la kon mu di fexe ba sibiru daal di wàññeeku bu baax a baax ci diggante ñaari réew yi, rawatina foofee nga xam si moo leen lëkkale. Bakary Konté.
Sénégal ak Gambie ñoo daal di boole seen doole, loolu nag pour ñu daal di xeex sibiru si ñaari réew yi. Lancement officiel campagne de distribution bi ñu ngi ko doon amal ci Toñataba ci Gambie. Yoroba, directeur régional de la santé bu Lowal ci Gambie.
Distribution of
Tey ñi ngi daje fii ci Toñataba pour nag assurer distribution moustiquaire imprégné yi, jox sànke yi population yoo xamante ne ñoom ñooy bénéficiaires yi. Sunu agent yi fu mu nekk nii ñu ngi effectuer distribution ci terrain bi. Fii nag ñi ngi ci àndaale ak Sénégal. Luñ ci bëgg nag mooy daal di xeex sibiru fii ci sous région bi yépp.
The elimination of malaria in the sub-region.
Directeur régional de la santé bu Sédhiou, docteur Amadou Yeri Camara, di rafetlu bu baax collaboration bi diggante Gambie ak Sénégal.
Sunu tànk nag, tànku feddale mbokkoo ak jàmm ak xaritoo bu ñu Bokk mooy sunu mbokku Gambie ak mbokku Sénégal yi dañoo bokk lépp. Peut-être frontières yi dañu artificiel rek, mais ni yoo xamul frontière, ñun tamit ay mbokk lañ, xamuñu ci xeex bi duñ ci xam frontière. Donc moo tax ñu lëkkale sunu ay doole pour faire que de sorte que bu ñuy xeex sibiru ci Sénégal, ñu xeexee ko également Gambie, parce que loolu moom mooy tax yoo bi bu ñu ko xeexee fële, xeex ko fële, du am fu mu dugg.
Keba Ndiaye nekk chef de village bu Toñataba, moom nag mi ñaax population yi ñi daal di tëdd ci suufu sànke yi.
Suusula daa fen jaw baalam.
Yow dafa nekk loo xamante ne lu dangereux la, moo tax buñ la jàppale daat lay jox loo xamante ne dañ ciy fagaru, war nga leen sant bu baax. Moo tax ñi ñaax population yi ñi daal di tëdd ci suufu sànke yi.
Yàlla yaa mal men alsi.
Plan international ak yeneen partenaire ñoo leen jàppale ba ñu mën a réaliser ay activités ci terrain bi. Loolu nag pour que ñaari réew yi daal di réussir campagne conjointe bi le. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi Mouhamed Jojo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Ligue conférence bi, Nicolas Jackson ak équipe am jël nañ ko.
Chelsea la équipe bi tudd. Tey nag lañ ko jël ci ndam lu yaa 4-1. Ci beneen doomu Sénégal lañ ko jëlee mi nga xamee ne moo ngi doon jongante Betis Séville ba noppi deuxième but bi Nicolas Jackson dugal ko. Nicolas Jackson nag mooy gulet sénégalais bi am ndam li muy Ligue Europa Conférence, di trophée boo xam ne kon doole seku na ci trophée bi nga xamee ne kon Pape Matar Sarr jël na ko ci semaine bee ñu weesu ak équipe am bii di Tottenham.
Ñu wax ci résultat huitième journée Coupe de la Ligue Sénégal.
Huitième de finale bu Coupe de la Ligue, waaw Serigne Saliou, ca stade Djibril Diagne nag la ñuy tàmbale ci Denis Biram Ndaw. Génération Foot moo fa doon dalal AS Douane ba noppi éliminé ko ci séance de tir au but 4-1, 0 but partout moo nekkoon score bi ci temps réglementaire bi. Moustapha Seck moom la ñuy teewlu, mooy entraîneur bu Génération Foot, ñu teewlu kook Moustapha Fall.
Parce que ñu xamoon ne nekkuñu ci compétition bi nga xam ne comme formule départ bi championnat la woon, donc dañu eggoon ci phase bi nga xam ne da ngay gagné continuer, ñu gagné la nga toog. Donc raison pour laquelle ñu préparé en conséquence ci loolu. Bi ñuy joué pàcc bu njëkk bi nag xawoon na am équilibre tuuti, mais deuxième période bi ñëwee ñu gis adversaire bi reculé, ah ñu gën ko songu. Donc amoon nañ ay
Da nga jàpp ni Douane dañu reculer quoi ci deuxième mi-temps bi.
Oui, je pense que soo xalaatee seetaan match bi nga gis bu baax li ma la wax. Donc option la, ça peut être une option par rapport Mais tout compte fait, ça nous a permis d'instaurer le jeu.
Stratégie quand même. Dañu reculer.
Le jeu dans la zone adverse. Donc on a am nañ sax ay possibilités scorer, mais malheureusement dañu xaw a yàkkamti ci yenn situation yi. Donc di encourager xale yi, di leen féliciter. Donc di leen xamal ni comme ni ñu ko faral di waxee, coupe bi centre bi gagné gu ko. Donc nekk ngeen génération boo xam ne am ngeen opportunité bi, am ngeen nekk ngeen ci yoon bi, donc yéen a ko war a jox centre.
Léegi ngeen qualifié en quart de finale, mën nañu xam Génération Foot lan mooy objectif am ci
Waaw, mooy li mu wax léegi rek, Génération Foot coupe bi moo ko manqué, donc su ko mënee am ren day jël. Et je pense que xale yi chaque jour dañ leen dëkkal seen nopp et ñu ko di liggéey, ko di liggéey.
Mu nekkoon kon Moustapha Seck di entraîneur bu Génération Foot ci huitième de finale retour Coupe de la Ligue boobee. Ci yeneen résultat yu retour huitième de finale yi kon Coupe de la Ligue, SMA qualifié na gannaaw bu mu daanaatee AGEL 3-0. Sonacos niki noonu qualifié na gannaaw bu mu defee match nul tey ak Casa Sports 0 bi partout, waaye ci match aller bi Sonacos moo amoon ndam ci kaw Casa Sports 1-0.
Tournoi UFOA A, Sénégal suba lay amal demi-finale.
Nouakchott lay amee, Serigne Saliou. Tournoi boobee nga xam ne soxna yi ñoo ciy jongante jamono ji nag ñoo ngi ci demi-finale yi. Sénégal, ni nga ko waxee, suba lay jongante demi-finale am bu 19h jotee ci waxtu timis bi suñ digganteeg Libéria. Jamono ji nag ñoo ngi doon organiser li nga xam ne mooy janook taskatu xibaar yi di conférence de presse yi, ba tax na dañuy teewlu Mame Moussa Cissé, mooy entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal ci jigéen ñi, ak Soda Thiam.
C'est un match demi-finale qui vous donne.
Match demi-finale la boo xam ne daanaka finale lay gën a nuróol, waaye dinañ ci dem ak même état d'esprit comme yeneen match yi niñ ko doon defee. Am nañu suñu style bopp ak suñuy principe yoo xam ne noonu la ñuy footballee, te loolee la ñuy wéyal ba tey. Boo xoolee suñu match yëpp ci noonu lañ ko joué, maanaam bañ xeex dañ fee ñëw. Bu fekkee ne sax jéem nañoo tourner équipe bi yëpp, maanaam joueur yëpp di jouer, waaye ba tey niñ doon jouer ci noonee la ñu nekk ba tey. Dëgg la, ci match yu mujj résultat bi ñu am du loolu lañ doon xaar, ndax li ñu bëggoon dëgg mooy ñett match yëpp ñu am ci ndam, waaye xam nañ ne ñi ngi fii te jàpp naa ne équipe yu bëri Teg nañ ñu gët ba tax na xam nañu tamit ne suñu benn match du yomb, waaye ci ñun la dépendre ñu gën a yokk suñu niveau de jeu ba nga xam ne dinañ imposer suñuy adversaire li ñu bëgg, maanaam ci wàllum rythme, wàllum intensité, ngir ñu mën a gagner bile match.
Pouvoir gagner ce match-là.
Mame Moussa Cissé di ay kaddu yoo xam ne Amadou Sabar Ba moo ñu doon dimbali ci tekki gi. Sénégal Libéria kon 19h GMT. Laata loolu, bu 16h GMT jotee, beneen demi-finale bu njëkk bi diggante Mali ak Sierra Leone lay doon, Serigne Saliou.
Cant ngërëm ñel na la bu baax a baax, Mohamed Diop, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jàngeen jëf ci tour du web bi ñu tàmbalee ko ak Sénégal 7, moom mi nga xam ni ci dialogue national bi la daal di waxtaane, xam le ni ay nit ñu fës bokkoon APR wala bokk APR gis nañ leen ci ndaje boobu, donte sax seeni parti dafa newoon du yebal nit. Ci cadre yooyu mën nañ ci lim Abdoulaye Daouda Diallo, Matar Ba, Abdoulaye Seydou Sow, Benoît Sambou, ñoom ñëpp nga xamoon ni mosoon nañu nekk ministre ci jamonoy Macky Sall. Ku mel ni Abdoulaye Sow nekk maire Kaffrine xamle na ni république bu wootee kenn ku nekk da ngay fàtte sa bopp. Mu yokk di xamle ni xam na lan mooy position parti am, waaye àndu ci te moom it bokk ci gis-gis. Ci ndaje boobu tamit ci le président conseil national bu patronat Baydi Agne daal di yëkkati kàddu. Bu ñu sukkandikoo ci APS, mu xamle ni jot na ñu daal di boole ay élection yu mel ni présidentielle, législative, locale, lépp ñu daal koy def benn bés ngir wàññil dëkk bi at bu ne ñuy amal ay élection, ndax jàpp na ni loolu dafa bokk ci li nga xam ni day sooxal koomu réew mi. Njiitu CNP di yokk di xamle ni secteur privé bi fas yéene na gunge nguur gi ci politique bi nga xam ni moom la bëgg a tëral ci lu jëm ci wàllum démocratie, waaye tamit wàllum koom-koom, ndax jàpp na ni fu démocratie amul koom-koom mënu faa sax, te fu koom-koom saxul tamit démocratie mënu faa am doole. SeneNews mu ñuy fàttali immeuble bi nga xam ni dafa daanu woon fële ci Touba te ñu ko doon tabax, lu toll ak 11 doomu aadama daal ciy ñàkk seeni bakkan. Ci ñooñu Mohamed Sène di ab ndaw plombier, moom yëmbal la dëkkee. Waa SeneNews daal di def ab vidéo ak way juróom bu jigéen kooku xamle ni bés bi nga xam ni immeuble bi daanu na, doom ji jotoon na ko woo téléphone, ñu daal di waxtaan balaa muy dégg ni immeuble boobu daanu na. Mu doon ab vidéo bu daw yaram. Surtout Groupe Futurs Médias bi moom ci wàllu caada la daal di waxtaanee, xamle na ni ñaareelu édition Pont Art ñu koy amal ci ay suufu pont École nationale des arts et métiers de la culture, ren jii nii ci suufu pont bu Yoff lañ ko daal di amal. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM, mbir moomu dafa bokk ci gën a fësal li ci aar, gën a wone ndaw yi nga xam ne dañ ciy yëngu, waaye tamit école bi taxawaayam bi nga xam ni moom la am. Ci loolu sax la njiitu étudiants yi di wuyoo Serigne Saliou Faye xamle ni ci ñaareel édition bi li nekk seen bébét mooy fexe ba nga xam ne dañuy am ab école bi nga xam ne dafa méngoo ak jamono, waaye tamit lépp li nga xam ne dafa jëm ci wàllum xarala yu bees yi ak xeet gi ni mel ñu war ko fa mën a am, ndax mu doon li nga xam ne dafay méngoo ak ca aada. RFI.fr xam le ni fële ci Mali, ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee Jafarabe nekk ci région Mopti, jamono jii nii ci tiitange la ñu dëkk, ndax ci semaine yi ñu génn boomoon nañ ci lu toll ak 20 doomu aadama. Armée malienne moo def li ni mel, waaye jamono jii nii ñi nga xam ne ñoom ñooy jihadis yi ñoom it ñu ngi fa am fa doole lool. Li ni mel sax a tax ay drone ak xeetu avion yi nga xam ni dañuy am bombe ak li ni mel di leen tiim saa su ne. Askan wi nag ci tiitaange la nekk, ndax jamono jii nii ñu ngi dund diggante fitnaw armée malienne ak jihadis yi. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon, di leen sant di leen gërëm.